Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, muy bokk yi ñuy topp te nekk ci biir réew mi ak bokk yi nekk ci bitim réew. Am mbégte ci yéen lool. Xanaa di leen soññ rek ngir ngeen abonné, yéen ñi abonné gul ci seen chaîne bi, ak di aimer vidéo yi te di ko tasaare, maanaam di ko partager. Mbokk yi, dama dellu siwaat tey ci mbirum mboor. Xam ngeen ni fan yee ci gannaaw ñëwoon naa ak yéen ci atum ren mii di 2024, nu mu nuroo woon ak atum 1895, muy 1895, ci xew-xew yi nga xamante ni xewoon na ci te mu jëm ci yoonu murit, muy bureau ba ca Ndar, doonoon 5 septembre di bisu alxames, ak 19 ci sattumbar doon alxames, ñu jële sëñ bi Ndar ngir yóbbu ko Ndakaaru, ba ci gaaw bi mu fi bàyyi ko doon 21 te mu julli woon ci géej gi, bisub gaaw la woon. Ren itam bisub gaaw la. Tey jii nag dama ñëw ak yéen ci wenn weer ci li ñuy wooye weeri tubaab yi, te mooy weer wi mag ñi di wax sulet, muy mois de juillet, di juróom-ñaareelu weer ci ati tubaab yi. Weer woowu day weer woo xamante ni bii la Sëriñ Moussa Ka waxoon ca atum wam sësin, di at mi sëriñ bi ñibbisee Tuuba. Sëriñ Moussa dafa waxoon ni: cey wam sësin, at mi le yaakamaa yéem, te yéem nga koo xam ni taxaw na njaareem. Waaye su ma ko àbbee bayitam woowee, damay wax ni: cey weeru sulet yaakamaa yéem, te yéem nga it murit ya nekk njaareem. Lu tax weer wi li italien di wax maledetto per noi i murid, il mese di luglio è un maledetto mese per noi murid. Lu tax weer wi di weeru sulet ci atum 1895, 1895, ci 10 fan ya ci la commandant Ndar, muy l'administrateur de Saint-Louis di Leclerc, bindoon rapport bi nga xamante ni moo am xalaatu ni ñu yóbbu sëriñ bi Gabon. Moo ko njëkk a bind, jébbal ko le directeur des affaires politiques Merlin, ba muy def rapport am boobee mu sàkk ko. Kon xalaat boobu ci 10 fan ci weeru sulet lañ ko bind, topp ko ba jëf la ñu waxoon mooy yóbbu sëriñ bi Gabon. Waaye gannaaw loolu itam, weer wi di weeru sulet, 10 fan ya ak juróom-ñeent ci atum 1927, le 27 juillet 1927, ci la ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ñibb si Touba. Ba tey moom weer woowu di weeru sulet, ci 10 fan ya Ci la caatum sëñ Mor Anta Sali ma di Sëriñ Masamba Mbakke ñëw Tuuba ci Cheikh Moustapha al Karim, dëppoo woon ak benn fanub rajab ci atum 1361 ci gàddaay gi. Mu ñëw seet si Cheikh Moustapha al Karim mi njëkk a wuutu Serigne Touba, waxtaan ak moom. Ndekete ab tàggatoo la, mën nañu wax ni dafa ñëwoon ngir tàggu Cheikh Moustapha al Karim. Wax nañu ni ca waxtaan wa xamal na sëñ Modou Moustapha ni ko 3 at mooy li la dese ci kaw suuf. Bañ ca tegee 11 fan, muy le 24 juillet 1942, ci la caatum sëñ Mor Anta Sali ma, Sëriñ Masamba Anta Ceebo, fekki magam ju tedd ja Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba aljana. Nam ko waxoon Cheikh Moustapha, bañ ca tegee 3 at, muy 1945, bis boobu nga xamante ni ci la Sëriñ Masamba ñëwoon seet ci Cheikh Moustapha ci 1942, muy 13 fan ci weeru sulet 1945, ci la yoonu murit ñàkk jàmbaar ji wuutu woon sëriñ bi, muy Cheikh Moustapha al Karim. Ci 13 fan ci weeru sulet ci la fekki borom baraag bi. Bàyyee xilaafa gi rakkam Cheikh Mahamadou Fadal, rakkam ji toppoon ci moom di Cheikh Mouhamadul Bachir, di waajuru Cheikh Muntaxa, nekk ak moom, jàppale ko ci yen bi. Waaye ci atum 1961, muy 1966, weeru suleet woowee dellu siwaat ca 31 fan ya ci la Sëriñ Basiiru fekki magam ji Cheikh Moustapha ak waajuram ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Kon weeru suleet wa gis ngeen ba mu dellusee ak la ca xew. Ci atum 1985, di 40 at gannaaw ba nu Cheikh Moustapha wone gannaaw ci 1945. Kon 40 at gannaaw ba, bis par bis, ndax ci 13 fan ci weeru sulet la demoon, 40 at gannaaw ba weeru sulet dellusiwaat ci 13 fan yi.
Yóbbu ñaareelu xalifa Cheikh Moustapha El Karim, di ki wuutoon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci xilaafa Cheikh Moustapha, muy Serigne Mbacké Madina, doon ñaareelu xalifa Cheikh Moustapha El Karim. Doonoon sutub Serigne Touba, jëf fi jëf yu am solo. Mooy ki yeesalaat jàkkay Daaru Xuddoos ji nga xamante ni fi la maamam defoon lixtikaaf, gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 4 kilomètres ya ñu joxoon maamam ca Ceyeen Jolof itam moo ko dekkalaat, moo dekkalaat jumay Serigne Touba ja nekk Ceyeen Jolof. Ci atum 2013, weeru sulet dellu siwaat, muy 2013, ca 6 fan sulet, Serigne Abdul Hakim Mbacké moom Serigne Bassirou fekki waajuram ak maamam ja, jàmbaari lislaam jooju nga xamante ni ab taxawaayam ak baaxam ak sellam taxoon na ba jumaay Daarul Minan moom la Sëñ Muntaxa defoon muy ilimaan ji. Kon weer a ngi nii woo xamante ni daal weer wu taamala la ci nun murit yi, ndax ñii ma wax ñépp ci weer woowu la ñu dem, ba ci sët bi njëkk a doon xalif général des mourides, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Daanaka mën nañu wax ni ci weer wi la dem, ndax 30 fan ci weeru juin, di jeextel weeru juin, moom it ci la fekki waajuram wa Sëriñ Falilu Mbakke ak maamam ja Sëriñ Tuuba. Kon daal juróom-ñaareelu weer ci weeri tubaab yi, ndax xam ngeen weeri tubaab yi janvier day mat 31, février du mat, mars doon 31, avril du mat, mai doon 31, juin doon 30. Ñaari weer ñoo tegaloo yoo xamante ni muy juillet ak août, ñu di leen wax les mois pont. Juillet 31 la, août ma ci tax itam 30 la ak benn. Waaye nii nga xamante ni noonu la juillet di wenn mois pont mel ci yoonu murit, magam ja ca topp itam wala rakkam ci weeru août, moom it day bu nu ko seetloo weer la wu taama la. Lu tax 26 fan ci weeru août 1943 ci la loxol ndeyjooru Sëriñ Tuubaa ba di borom Daarul Muxti fekki woon ku tedd ci Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ñaareelu xalifa Sëriñ Tuubaa ba itam di Cheikh Mahamad Fadal Mbacké ci weeru août la fekki borom baraak ba. Caatum Sëriñ Tuubaa mu jaddit ba nga xamante ni moo tasaare lislaam ak yoonu Sëriñ Tuubaa wi ci continent yépp, jëm mu jëloon 50 000 dollars yóbbu ko New York ci Amérique ngir ñu jënd kër Serigne Touba, di Cheikh Mamadou Mourtada, moom it ci weeru août 2004 Lanu woon gannaaw ni nga xamante ni waajuram Serigne Fallilou Mbacké ci weeru août 1968 la fekki borom baraag bi. Lii daal bokk yi ay seetlu la yoo xamante ni bii def naa ko, moo taxoon ma ni naa ñëw baaxee leen ko. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Rabbi.